أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kon tey ñu ñëw di fas yéene jàngale téere bi muy Laxdari yu ko taalif mooy tudd Cheikh Seydina Abdurahman. Moo ko taalif nag si ngir Imam Malik. Mooy tàmbalee téere bi bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi, lépp looy def si lu baax te xaraam te kenn si ko, bismillahi loolu lay tekki. Booy def loo xamante ne dafa xaraam nga ne bismillahi, yow dafa mel dangay ñaawlu Yàlla. Wala ngay def loo xam dañ kaa sib nga ne bismillahi dañ kaa sib. Kon la moo tax mbir booy def ñu bëgg ngay wax bismillah, ndax yonent bi moo wax mbir booy def soo waxee bismillah mbir boobu dafay am barke. Kon booy sol yére nga ne bismillah, maa ngi commencé sol yére si tur Yàlla. Booy naan nga ne maa ngi commencé naan si tur Yàlla. Booy lekk moo nga ne maa ngi commencé lekk si tur Yàlla. Kon lépp looy def rek danga war a wax bismillah. Arrahmaan Yàlla mi xool bépp mbindeef sa àdduna, arrahim Yàlla mi xool bépp mbindeef ko soob sa àllaaxira. Kon yërmande Yàlla 100 xaaj la, fii benn fi nekk, 99 yaay àllaaxira. Kon Rahmaan nag, Rahmaan moo gën a yaatu, waaye arrahim moo gën a bëri. Rahmaan fii Yàlla ñëpp lay yërëm, jullit baak chrétien baak ñëpp, si lay yaay di yërëmee doom, si lay papa tamit di yërëmee doom. Rahim nag ñu ko sopp rek lay yërëm, ñu ko sopp rek lay yërëm. Wa sallallahu, Yàlla dolli xewal ala sayyidina suñ sang Muhammad Muhammad. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo koy ñaan war a wax Yàlla na ko xewal, ndax Yàlla xewal na ko, waaye da ngay ñaan Yàlla dolli ko xewal. Ala sayyidina suñ sang. Kan mooy suñ sang? Sang mooy ku ñu gën rafet jikko. Kan mooy ku ñu gën rafet jikko? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla wax na ko sa xaw innaka la ala xuluqin azim, yàgg na kaw ñëpp jikko ju baax. Wa alihi ak ay ñoñam, ñun ñooy ñooñu Muhammad yi, mooy képp ku bokk ci banu Hashim te gëm ko te dee si gëm gi, ñoo bokk ci ñooñ Muhammad yi, ñoo bokk ci ñooñ Muhammad yi. Waaye wala yow bu dee buñ konte sa papa wala sa maam dina dem ba sa Hashim, yow si ñooñu Hashim nga bokk. Comme mooy Hashim? Hashim moo jur Abu Mutalib, Abu Mutalib moo jur Abdullah, Abdullah moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nag danga kaa gëm, si ñooñ nga bokk, waaye bu dee gëmoo ko nag bokkoo si ñooñ. Wa saxbi ak ay saxaabaam, ñun ñooy saxaaba yi, mooy képp ku dee Yonent bi te gëm ko te dee si gëm gi, kooku saxaaba la. Waaye bu dee danga day ak moom waaye gëmoo ko, kooku du saxaaba. Waaye bu dee yow nag gumba moo la ko tere gis waaye gëm nga ko, comme Abdullah Ibnu Ummi Maktum, moom saxaaba la woon, moom dafa gumba woon waaye romb na Yonent bi waaye gëm na ko, kooku saxaaba la. Waaye bu dee moom dafa gumba waaye romb na Yonent bi te gëm ko, kooku du saxaaba. Wa sallam te dolli leen musal. Alhamdu mooy xaaju cant yi ñeent la. Kon lillahi ñeen na Yàlla. Kon cant ñeenti xaaj la: Yàlla cant mu cant boppam, ak Yàlla cant mu cant jaami, ak jaami cant mu cant Yàlla, ak jaami cant mu cant moroom jaam. Yàlla cant mu cant boppam, xamdal qadimi lil qadimi. Yàlla cant mu cant jaam bi, xamdal qadimi lil xadiisi. Ya jaam bi cant mu cant Yàlla, xamdal xadiisi lil qadimi. Jaam bi cant xamdal xadiisi lil qadimi. Jaam bi cant mu cant Yàlla, xamdal xadiisi lil qadimi. Jaam bi cant mu cant moroom jaam, malam yashkur naas laa yashkurullah. Kon Yàlla cant mu cant boobu nee na si Alquran: alhamdulillahi allazi xalaqa samaa wa ja'ala zulumaati wan nuur. Kon Yàlla mu bind asamaan ak suuf, yoonu kenn nekku si. Yàlla cant mu cant jaami, ni'mal Abdu innahu awwaab. Kon yonent Yàlla Ayub, Yàlla kaa tegoon, da kaa natt woon feebar bu metti, mu muñ ko mu muñ gu rafet. Yàlla wax ko si Alquran: ni'mal Abdu innahu awwaab. Jaam bi cant mu cant Yàlla, alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Kon yonent Yàlla Ibrahima moom mu nekkee ndaw Yàlla may ko woon doom, waaye bu mu demee ba magee si la ko Yàlla may doom Ismaila ak Ishaq. Jaam bi cant mu cant moroom jaamam, yonent moom la sa hadis: man lam yashkuri naas falaa yashkurullah. Kon cant yooyu yëpp si Yàlla lay dellu, ndax cant xewal la, ndax xewal yi Yàlla moo koy joxe.
Lillahi rabbil alamin, kay borom mbindeef. Kon la mooy mbindeef? Mbindeef lépp lu dul Yàlla mbindeef la. Kon mbindeef lépp lu dul Yàlla mbindeef la. Yére yi ma sol nii, kaamil yi yëpp ay mbindeef lañ, téere yi yëpp ay mbindeef lañ, basan yi, miir yi yëpp ay mbindeef lañ, lamp yi yëpp ay mbindeef lañ. Te mbindeef yëpp Yàlla moo leen moom. Kon mbindeef yëpp Yàlla moo leen moom. Kon la moo tax su ma laajee mbindeef bi ka moo ko moom, nga ne ma Yàlla moo ko moom, te si yére bi su ma ko jëlee nga ne ma tegal, nga ne ma nii lii dañ ma kaa dénk, te liñ la dénk war nga kaa sàmm. Wasalaatu xéewal wasalaam mucc ala sayyidina suñ sang Muhammadi Muhammad. Yal na Yàlla dolli xéewal suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaatimi nabiyina, kay mottali ñiñ wax ñu te yónni leen, te yónni wuñ leen, wa imaamil mursalina, ka jiital ñuñ wax ñu te yónni leen. Kon nabiyina yi ak mursalina yi yëpp 124 000 lañ, waaye mursalina yi am na ñu ne 313, am na ñu ne 314. Waaye nabiyina yi ñoom dañ leen a waxyu te yónni wuñ leen, waaye mursalina yi dañ leen a waxyu te yónni leen. Kon yonent yëpp Yàlla da leen yónni si risaalu taklif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la Yàlla yónni si risaalu taklif ak risaalu tashrif. La mooy risaalu taklif? Mooy risaalu togg jëf. La mooy togg jëf? Mooy yonent bi Yàlla da kaa yonent yi Yàlla da leen yónni si nit ñi ak si nit ñi pour ñu jaamu ko, suñ ko jaamuwut ñu am bàkkaar. Mursalina yi nag lii risaalu tashrif mooy risaalu togg jëf. La mooy risaal, li mooy risaalu togg jëf mooy de la mooy risaalu tashrif mooy risaalu teddaange. La mooy risaalu teddaange mooy comme yonent bi naka lañ teddee, mooy comme yow bu ñu la laajee comme mooy si yonent bi, nga ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu teddaange la si ñun, teddaange la si moom tamit. Moom mu ne Yàlla moom la yónni si alam bépp. Awwalu maa yajibu, li njëkk a war ala mukallaf si mukallaf, tasihu imaanihi, mu war a gëm Yàllaam, suma maarifatu maa topp mu xam li nga xam ne yuslihu dina yewanal bii si moom. Kon la moo njëkk a war mukallaf, loolu balaa ñu kaa leeral ñu wax la kan mooy mukallaf. Kan mooy mukallaf? Mukallaf mooy kuñ togg jëf. Kan mooy kuñ togg jëf? Mooy koo xam su defee lu baax ñu bindee ko, su defee lu bon ñu bindee ko. Naka la ñu xamee ne kii mën na mukallaf? Mooy mu am xel, jot baax. Jot baax nag juróomi xaaj la. Ñaari jigéen nag moom ñetti góor jigéen moom ñoo ko bokk. Ñetti góor jigéen bokk nag mooy sax karaw wala am 18 ans wala génne mëni yu. Ñaari jigéen moom nag mooy ëmb wala gis reggal wala après nag mu ne la lan moo njëkk a war mukallaf? Mooy mu wéere gëm Yàllaam. Naka lay wéeralee gëm Yàlla? Mooy mu gëm juróom benn ponk yi, mooy mu gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm malaaka yi. Kon lu njëkk a war mukallaf juróom ñaar la. Mooy la mu njëkk a war mukallaf mooy mu wéere gëm Yàlla. Naka lay wéeralee gëm Yàlla? Mooy mu gëm juróom ñaar yi, mooy mu gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm ndogal bu neex ak bu naqadi. Kon fardu ayni farata jëmu ka ahkaami salaat ni ko attey julli, wa taharat ak attey laab, wa siyaam ak attey koor. Kon farata am na ñaari xaaj. Kon farata am na ñaari xaaj, fardu ayni ak fardu kifaaya. Fardu kifaaya nag mooy farata bi nga xamante ne ñi suñ ko defee waat na ñu si des, waaye ñëpp suñ ko defu ñëpp am bàkkaar, mooy comme jullee néew. Waaye fardu ayni nag mooy loo xamante ne kenn mënu la kaa defal, yow kese yaa ko mën a defal sa bopp, mooy comme julli wala woor, comme laab wala koor. Yooyu kenn mënu kaa defal kenn, yow kese yaa ko mën a defal sa bopp. Waaye dina war alay si mukallaf ay xaafisa mu wattu ala xududillahi ci frontière Yàlla, wa yaqifa mu taxaw inda amri si ndigal Yàlla, wa nahyi ak bàyyi tereem. Kon mukallaf bi dafa war a wattu frontière Yàlla yi. Naka lay wattee frontière Yàlla yi? Mooy mu yem fu ko Yàlla yem loo, du ko tere mu baax. Comme Yàlla digal na la nga lekk yàpp, waaye digal la nga lekk yàpp mbaam, di digal na la nga naan, waaye di digal la nga naan sàngara.
Way tuub na tuub ilallahi jëm si Yàlla subhanahu tunna ma sellal xabla yasxala njëkk muy sàññi alayhi si moom, alayhi si moom. Kon mukallaf bi war na gaaw tuub balaa Yàlla di ko mere. Fan la Yàlla di ko mere? Mooy bu demee ba jant, bu demee ba fenkee xarfu wala mu tëdd si lalu sukuraat, foofu su fa tuubee Yàlla du ko nangul tuubam. Kon mukallaf dafa war a gaaw tuub balaa Yàlla di ko mere. Kon nga xamante ni Yonent bi nettaloon ñu si benn histoire, benn waay moom dafa reyoon 99 bakkan. Après nag mu bëgg a tuub, mu laajte benn borom xam-xam. Après gars yi léegi mu dem si benn borom làbbe, mu ne ko damaa rey 99 nit. Mu ne ko ba xam su ma tuubee Yàlla dina ma jégal. Mu ne ko boo tuubee Yàlla du la jégal. Mu rey kooku muy 100. Après mu laajte beneen borom xam-xam, ñu yebbu ko si benn borom xam-xam, waaye kooku du làbbe, borom xam-xam la. Léegi après mu demee si borom xam-xam bi, mu ne ko damaa rey 100 nit, ba xam su ma tuubee Yàlla dina ma jéggal. Mu ne la moo dox sa diggante ak borom ba nga xamante ne boo tuubee Yàlla du la jéggal? La moo dox sa diggante ak borom ba nga xamante ne boo tuubee Yàlla du la jéggal, ba nga xamante ne Yàlla du la jéggal? Kan waaye si kaw charte, booy tuub dangay dem dëkk bi nga xamante ne booy jaamu Yàlla, dangay dem dëkk bi nga xamante ne mosoo faa def islam, nga dem safaan, nga dem dëkk boobu pour jaamu Yàlla, nga dem dëkk boobu pour jaamu Yàlla. Kon nga dem dëkk boobu noonu pour jaamu Yàlla. Waaye muy dem nag, ndeysaan, muy génn dëkk bi dem ba si digg bi, far Yàlla jël bakkanam. Léegi bu mu jëlee bakkanam nag, après nag malaaka aljanna yi ñëw, malaaka safara yi ñëw. Léegi après ñi ñu ne safara lay jëm, ñi ñu ne aljanna la jëm. Léegi après nag, après ñu nekk foofu di xëccoo. Après nag Yàlla jël benn doomu aadama, benn malaaka, soppi ko, soppi doomu aadama. Après ñu ñëw, ñu ne léegi dañu xool, dañuy natt dëkk yi. Bu dee dëkk bu mu jugee moo gën a jege, safara la jëm. Bu dee dëkk bu mu jëm moo gën a jege, aljanna la jëm. Léegi après nag Yàlla wax, mu ne dëkk bu mu jugee mu ne ko soril, dëkk bu mu jëm mu ne ko jege. Après gaa yi natt, bu ñu nattee nag ñu xam ne safara la ko ëppee, saf jëm bu mu jëm moo ëpp safara la ko ëppee. Kon safara la ko ëppee. Kon après mu kon foofu ngay xamee Yàlla suñu borom dafa bëri yërmande. Wa shurutu tawbi, shartaay tuubi, annadamu mooy rëccu ala ma faata si lu passé, wa niyatu ak yéene, allah yahuda deetu dellu ila zammin jëm si bàkkaar fi ma baqira suy des min umri si dundam. Kon min umri si dundam, waaye yatraku mu bàyyi almasat si mooy Yàlla fi saxaatiha saasa in kaana nekk ne mutalabisan daji làmmo biha si bàkkaar ga. Kon sartaay tuubi ñett la, mooy rëcc lu passé ak yéene dos delluwaat ak bàyyi ko si saasa. Kon misaal mooy nga rëcc lu tax nga teg fa sa tànk, nga yéene dos delluwaat, nga bàyyi ko ba faw. Wala yaxillu dagan lahu ñeel mukallaf ay yuaxira mu yéexe a tawbata tuub, wala yaqul do xatta yatiyani mu mata mu jiwa allahu Yàlla, fa innahu naka wax jooju min alaamati shiqaa'i mooy bokk si mandargay texaar yi wax laan ak gàcca. Kon mukallaf warul taxaw mu naan day xaar ba Yàlla jubal mu doog a jub. Kon mukallaf dafa war a gaaw tuub. Est-ce que añ bu taaju woon dangay wax ba Yàlla saxal ma doog a sex? Xam nga loolu doo ko fa xaar. Après kon loolu su ko defee mooy bëgg a bokk ci mandargay texaar yi. Kon mooy nar a am gàcce àdduna, nar a am gàcce àllaaxira, mooy nar a am gàcce àdduna ak gàcce àllaaxira. Kon waxis laa ni ak gàcce wa tamsir bashir ak faar gi si xol. La mooy faar gi si xol? Mooy xale bu ndaw bu juddoo, xol bi dafay mel ni feuille blanche, comme dafay weex tàll, comme feuille blanche soo ko jëndee bees ni muy weexee noonu lay mel. Léegi nag buy def lu bon, xol bi di ñuul, xol bi di ñuul ba dem lu ñuul lépp muur ko, ba nga xamante ne soo koy waxati lu baax sax du ko dégg, ba nga xamante ne sooy waxati lu baax sax du ko dégg, lu bon rek lay bëgg a dégg. Waaye na war alayhi si mukallaf hifzu lisaani mu làmmiñam minal fahshaa'i si wax ju ñaaw wal kalaamil xabii ak wax ju bon.
Kon mukallaf bi war na wottu làmmiñam ba nga xamante ne du wax ju ñaaw. Te mooy wax ju ñaaw mooy loo xamante ne nit ki bu dee kuy rus la, su ko waxee rus. Bu dee nit ki kuy rus la, su ko waxee rus. Wax ju bon mooy wax joo xamante ne mooy soo ko defee dangay am, soo ko waxee dangay am bàkkaar. Waaye maa talaaqi ak ngëneel fase. La mooy ngëneel fase mooy nit ki toog mu ne nit ki toog amagul jabar, mu ne sama amagul jabar, mu ne sama jabar bu duggee kër sàngam dama fase ko. Kon kooku su amee jabar, jabaram bu duggee kër googu fase bi tàbbiwul, fase bi tàbbiwul. Waaye bu dee moom nag dafa wax man su ma amee jabar, sama jabar dugg kër sàngam, kon su amee jabar, jabar su fa duggee fase bi tàbbi na. Loolu mooy talaaxu taqdir. Loolu mooy talaaq. Wa intihaari muslimina ak gëdd jullit. Kon la mooy gëdd jullit? Wa intihaari muslimina ak gëdd jullit, wa ihanati ak doyadal ko, wa sabbi ak ngañ ko, wa tax fii wa taxwi fii ak ragalloo ko, fii xeyri xaqin su dëgg, sharian kay kaji sharian. Kon waroo jël sa mbokku jullit bi di ko doyadal, di ko ŋàññi, di ko ragalloo si loo xamante ne nekkut dëgg, nekkut sharian. Kon waroo kaa def. Waaye bu dee dëppoo naa sharian moom, kon loolu dafa daganal nañ. Waaye dina war alay si mukallaf hifzu basari mu wattu bëtam an ilal xaraami jëm si lu xaraam. Kon mukallaf bi war na wattu bëtam ma nga xamante. Wajib dina war alayhim si mukallaf hifzu basari mu wattu bëtam ina nazari si xool, mina nazari si xool, ilal xaraami jëm si lu xaraam. Kon mukallaf bi waru xool jëm si lu xaraam, waru xool loo xamante. Kon mukallaf bi war na wattu bëtam ba nga xamante ne du si xool lu xaraam. Wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukallaf ay yanzur mu xool ila muslimin jëm si jullit bi nazarin si xool tuuti mu koy lor, illaa yakun mu nekk fasiqan si saay saay, fay mu war jiraanu mu ton ko. Fa yajibu dina war ijraanu mu ton ko. Kon daganu si moom mukallaf muy xool mbokku jullitam ba nga xamante ne su di ko xool xool boo xam ne da koy lor, comme bu sañoon mu damm dee wala daal mu dee daal. Kon mukallaf warul xool, warul yéena mbokku jullitam loolu. Wajib dina war alay su daganal na ko. Wajib dina war alay su mukallaf hifzu jamii jawaari yi mooy mu wattu mboolem cëram masaatu kem kàttanam. Kon mukallaf bi war na wattu mboolem cëram. Am na juróom-ñaari cër yoo xam su ko wattoo wattu na cër yëpp. Mooy tànk bi bum si def lu xaraam, awra zakaraam nag bum si def lu xaraam, biir bi tamit bum si dugal lu xaraam, loxo yi tamit bum si def lu xaraam, gémmiñ bi tamit, làmmiñ bi tamit bum si wax lu xaraam, bët yi tamit bum si def lu xaraam, nopp yi tamit, bët yi tamit bum si xool lu xaraam, nopp yi tamit bum si déglu lu xaraam. Kon juróom-ñaari cër yooyu moom soo ko wattoo rek wattu nga sa cër yëpp. Wa yuhibbu mu bëgg lillaahi ngir Yàlla, wa yubxida muy bañ lahu ngir Yàlla. Kon nit ki war na bañ lu Yàlla bañ, mu bëgg lu Yàlla bëgg. Mukallaf war na bëgg lu Yàlla bëgg, war na bañ lu Yàlla bañ. Waaye daa muy gërëm lahu ngir Yàlla. Kon war na gërëm lu Yàlla gërëm. Ba muy bañ lahu ngir Yàlla, muy mer lahu ngir Yàlla. Kon war na mer lu Yàlla mer. Wa ya'muru muy digle bil ma'ruf ci lu baax. Kon war na digle ci lu baax. Wa yanha muy tere anil munkar ci lu bon. Kon war na tere lu bon, war na tere daal lu bon. Kon loolu mooy darsu bu tey bi. In uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.